Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Dal leen ak jàmm, mbokki internautes yi. Ñu def ab taxaw seetlu ci respect bii nga xam ne ndaw si daal dina koy jox président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu di ab jàngat, waaye itam nekk ab vidéo boo xam ne boo amul seetlu doo gis li nga xam ne moo di respect bii nga xam ne ndaw si daan na koy wane. Moom mi nga xam ne homme de tenue la, waaye itam nekk ci palais bi. Gis ngeen respect bi nga xam ne jox na ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nga bi ko président daal di nuyoo, daf ko daal di toojal, waaye itam bi mu ko joxee loxo, dafa summi gaa yi nga xam ne daf koo soloon. Mu nekk ab vidéo boo xam ne nag boo amul seetlu, amoo gis-gis, doo gis mbir mi, waaye respect dëgg la wane moom femme bii. Kon ñu mën cee jàngee ci vidéo bii ne président, lu mu ndaw ndaw ak loo ko mag-mag, bu la xasee jiite rek, boo xasee ba nekk président rek, maanaam respect bi nga ko war a jox daa war a mat sëkk. Waroo wax ak kàddu gu ñaaw di ko jëmee ci moom. Vidéo bi nag lim mën a jàngal ñi nga xam ne xamuñu bari na, ndax femme bii ay gants la soloon ci loxo bi. Su ko neexoon bañ a summi gaaya joxe ko noonu loxo, mais dafa daal di summi gants yi, daal di koy jox loxo ndax respect. Te xëy na moom jàng na, xam na luy respect, xam na luy président, mais ñu ko xamul moo tax ñuy wax président nekkul n'importe qui, nekkul koo xam ne saa bu la neex nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci moom. Dañ ko war a jox respect, delloo ko njukkal, ndax moom ginnaaw mooy père de la nation, bokkul ak kenn ci réew mi. Gis ngeen respect biñ koy jox. Kon yenn ci ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi nga xam ne dañuy yëkkatee ay kàddu yu ñaaw, nañu xool ci lii.